Gën a dal ci kawam. Bañ jàngat aussi nga am ci cas Abdou Nguer aussi, Ngoné?
Waaw, jàngat bi ma ci am, xam nga Abdou Nguer dafa toogoon nangoo nekk nagu dëj bi. Dafa toog nangu moom xale bu ndaw ñu koy saraxe.
Moom Abdou Nguer.
Waaw, dafa nangoo toog ñu koy saraxe. Parce que Abdou Nguer, boo xoolee lan moo fi indi woon Abdou Nguer, Abdou Khoudia?
Frère Adji Sarr.
Frère faj Adji Sarr la fi indi woon. Abdou Nguer ngay takku ba dëgër di toog ci plateau yi di waxal Adji, naan yow yaay frère am. Waaye dama yaakaar ne bu Adji demee ay mbiru Adji jeex, ndax ba ngay waxanteeg ci Adji, Adji viol la indi woon ci Adji table ji.
Ci table bi waaye.
Adji bi muy ñëw viol la waxoon. Gisuñu yaayam, gisuñu papaam, gisuñu dara ci doomu séeréer ak doomu séeréer ni mu amee jom te bëgg njabootam. Adji Sarr génn ne dañ koo violé.
Waaw.
Yow Abdou Nguer, yow lañ daan gis. Abdou Nguer du benn yoon du ñaar lañ tase fii Feeling Dakar, boobu ñu ngi dëkk Nord Foire.
Dëgg la, invité naa
Abdou Nguer di ñëw di def ay émission, te balaa moo dugg déeg émission daan na woo Aji. Naan ko maa ngi nii di waaj, jàppal nga seetaan. Loolu fa lañ fekk.
Naa la envoyé Live yi waa nga.
Naan ko maa la envoyé live.
Nga partagé, waaw.
Live. Kon loolu du benn du ñaar yoo xam ne fekkee nañu. Ba man mii ak sama morom ñëpp yaakaar ne frère am la bu mu bokkal.
Dëgg la.
Aji Abdou Nguer looloo ko indi woon ci table ji. Muy toog ci plateau yi naan dafay défendre ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Léegi àdduna di dox di dox di dox te Adji Sarr kaawu viol la. Ñu dem ba nga xam ne viol amatu fi. Kaawu Adji Sarr jeex na. Kon yow lu la boole teeg waa APR? Adji Sarr dem na yoonam. Te yow moo nekkoon sa frère, mu nekk léegi sa ex frère. Ndax sa frère la woon, léegi Adji Sarr dem na. Yow nga mujjee des fii ci réew mi, des fii di wër ci plateau yi di wax, te yow Aji moo la fi indi woon. Aji lijjanti na boppam ba xam ne ne fu mu toll nii ay fen du bi jaaw.
Mu dem.
Xam ne ne fu mu toll nii wax na lu dul dëgg, wax na lu dul dëgg, wax na lu dul dëgg, ba Yàlla def Sonko ak Jomaay jël réew mi. Moo xam ne fii dootu fi neex leeti. Comme film am ak scénario am jeex na. Léegi bu Aji di dem, yow am mi nga xam ne ex frère am nga. Yow loo teree ànd ak Aji dem sa yoon, nga toog ci réew mi, toog ci plateau yi. Soo toogee jël sa écouteur teg sa nopp, mel na kuy def dictée préparé. Écouteur yi Aji takkoon def ko ci noppam, da ngay gis Aji, nga ngay gis kii yi jël airpod ya teg ci noppam. Mu mel ne ku ñuy dictée préparé. Yow bu ñu waxee yow yaag mën a yem, jàngoo jongoo kenn, jongaloo kenn, yaag mën a yem, dangaa dugg ci seen kër ñu dàq la. Kon yow looy dugg ci ay chiffres? Abdou Nguer boo ko suivre bu ñu waxee ci Ousmane Sonko nangam, Abdou Nguer génne ay chiffres yàq ko ne amul.
Président.
Suñu waxee président bu waxee mu génne ne amul. Tey yow bi ngay ñëw ci réew mii, frère Aji nga fi indi woon. Kon yow bu coowu Adji Sarr jeexee, lu la teree nga tàllal ànd ak Adji Sarr ak poussière ba nga dem, nga bëgg a toog ci plateau yi. Ne yow kat meilleur chroniqueur nga, wax dëgg Yàlla ba yor kubba. Yàlla na la rees ndax kenn iñaane la ko.
Dëgg la.
Boo nekkee meilleur chroniqueur na la jig. Waaye chronique ci kaw wax dëgg, nga bañ a def ay acharnement yoo xam ne danga koy jëmale ci gouvernement.
Moom kay bi mu demee tegal nañ ko quatre vidéo na ko kaay xool.
Xam nga tey dafa demoon ba réew mi.
Waaw.
Ñëpp Abdou Khoudia doon wax naan Abdou Nguer li muy wax dañ ko cee bàyyi nangam ak nangam. Te wax yi muy wax yëpp li mu koy jëlee, te fépp fu muy toog rek xamal ne kër noonu Ousmane Sonko yi la. Kër dof ya, kër unku ya, kër barbatoor ya, fa lay toog. Fa lay liggéeyee. Bu toogee kër dof ya, kër unku ya, kër barbatoor ya, ju toog ci plateau yi waxi Ousmane Sonko rek la fiy wax. Lu ñu wax ci Ousmane Sonko chiffré ko, mu jël yàq ko ne c'est pas vrai. Di attaquer ay gouvernement mel na tey jii dañ la wax ne yow article nangam mënu laa tëj. Xam nga Ousmane Sonko wax na ko ña lay fayal ay loyer, ñay toog di la yabal nga toog ci plateau yi di xaste ak di saaga, dañ ko saraxe.
Dëgg la.
Te Abdou Nguer, nee naa la intérêt mu tëës bàyyi mu gis.
Loolu anglais intérêt.
Anglais la, intérêt mu tëës bàyyi mu gis. Sa nday tere na la nga bañ, sa yaay nee na la bàyyil nga bañ, sa papa tere la, ñëpp tere ne la, nga nekk xale takku ba dëgg. Heure bi waroon na koo fekk Abdou Nguer muy fanaan. Bu doon day ñaw ñaw lu baax wala ñaw bu rafet, heure bi waroon na koo fekk tailleur mo nawle tailleur mi ñi ngi fanaan di ñaw di liggéey jàpp seen ñàmbur. Kon tey heure bi waroon na koo fekk kat Abdou Nguer fees ba muy rang di wàllum ñaw.
di Baare, d'accord.
Ba baare. Waaye nag donte sax daawul ñaw lu rafet sax, waaye nag ba tey doon na am ay client, ndax réew mi loo tolloo rek am ñoo mën a ñaw.
Am ñoo ñawal, dëgg la.
Léegi Abdou Nguer di wër plateau yi di toog di xas Ousmane Sonko, di saaga waa Pastef, di leen wax wax ju ñaaw. Loolu noonu yépp te mu nekk ay nit ñoo xam ne tey danga lay leer na kii li muy wax ni am na ñu nekk ci ginnaaw.
Toog na ci plateau sax ne ko fay mu saaga Ousmane Sonko.
Waaw, toog ci plateau yi. Toog na ci plateau wax ko ku takk 9 millions jox ma ma saagal la Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moom viral na waaw.
Loolu moom viral na, takkal 9 millions jox ma ma saagal la Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Kon lii moo nekkoon métier, nit ñi di la yabal ngay toog ci plateau yi di saaga nit ñi ak di leen xas nit ñi. Te nee naa la, waxoon naa la ko, Abdou Nguer heure bu yeewoo dina wuyu ji, dossier dina gën a bari, parce que Abdou ba muy wax ba tey du tey. 2021 ba tey Abdou ngi wax. 2021 ba léegi ñaata at la? 2021, 22, 23, 24, 25, 5 at ngay wax. Kon yow Abdou Nguer, Buñ ko génnelee ay waxam lu bari loo xam ne lu mu wax, kon Abdou Nguer dina yàq jaabante. Te kenn yéene ko kaso, kaso du ko yéene kenn, du ko yéene kenn. Waaye moo saraxe boppam, moo nangoo nekk li nga xam ne mooy nagu dëj bi. Ndax tey bu ñu nee diw dee na, nga taxaw di influencer, di wax ay wax yoo xam ne pour nit ñi naan ay ci ki nga xam ne fañ ko gën a soxlaa.
Fuñ ko soxlaa la demee.
Diw dee na, ah, fañ ko gën a soxlaa. Diw tamit dem na, ah, fañ ko gën a soxlaa. Diw tamit dem na, fañ ko gën a soxlaa. Xam nga loolu tamit ak yeneen ak yeneen. Président jël ki nga xam ne mooy meilleur professeur am. Nommé ko. Nga teg ko, nga ne kooku toog na ñaata at loo xam ne Jàngalewul.
Jàngalewul.
Loolu tamit fan la ko teg?
D'accord.
Te yow yaa mën a yem, sa jàng bariwul. Xëy na tamit am na ñuy toog ci ginnaawam naan ko article nangam tëju la, lii tëju la, la tëju la. Parce que boo xoolee Ah, mais dañ ko saraxe.
Da nga jàpp nañ ko saraxe.
Parce que ñoom noonu li ma lay wax ne ñiy toog ci ginnaaw du ñu mës a génn.
Am na ñu toog ne Abdou Nguer dafa rafle ci biir kaso bi, mais Bougane seeti na ko keroog Rebeuss. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, daan nañ wax ne Abdou Nguer dafa rafle ci kaso bi.
Waaw, dafa wéet. Waaw, gis ñu kenn ko.
Wax dëgg Yàlla, rafet moom boromi mbaam lay faral. Bu ko Bougane seetee, war na ko seetee parce que élément am la. Du macha Allah, du télé boobu la doon liggéey.
Waaw, Sen TV.
Waaw, du télé boobu la doon liggéey.
Te génn nañ ko sax ne ko lii yaa ko waxoon ci télé bi.
Waaw, léegi xam nga télé boobu la doon liggéey. Kon patron, c'est normal mu seetu ko, du moo ko daan fay. Ci télé boobu la daan toogee di wax ay balam. Lépp lu mu wax ci télé boobu la ko waxee ak beneen télé ba, kër maire ba. Fee beneen kër maire ba, maire Falla. Fa la doon liggéeyee. Ak beneen ak feneen fu mu doon liggéeyee. Xam nga ne tey bu ko patron seetee, wàcc na, war na ko mën a seeti. C'est normal.
Bett na la Bougane seeti ki nga xamante mooy Abdou Nguer?
Non, man moom bettu ma Moom wax dëgg Yàlla, xëy na nag ñeneen ñiy làqatu ci ginnaaw peut-être, mais Bougane seeti Abdou Nguer, wax dëgg Yàlla, loolu bettu ma. Te xam na ne ni Bougane def nii, mën naa ne baal bi ubbi na, ñeneen ak ñeneen dinañ ko seeti.
Ah.
Waaw.
Da nga jàpp ni Bougane
Dinañ wane seen bopp, barke Seydina Mohamed, ñeneen ak ñeneen dinañ ko seeti parce que Abdou Nguer génn ko.
Barth aussi Seeti na ko, Barthélémy Dias.
Ñoom ñëpp dinañ ko seeti, ndax di xanaa kon bu yàggee noonu yi feeñ. Xanaa kay bu yàggee ña nekkoon ci ginnaaw Abdou Nguer dinañ ko xam. Te maa la ko wax, ñoom ñëpp dañuy génn benn par benn. Te Abdou Nguer, heure bu xëyee, bu ñu xoolee ci ay vidéo, heure bu xëyee yoon am lu leneen lu mu ko toppee. Du soxor ak du iñaan, mais moo sarxe boppam.
Doy na
Parce que dafa am neen loo xam ne la force restera à la loi. Yoon kenn du ko affronter.
Déedéet.
Yoon kenn du ko affronter di ko jàll di wax baat yoo xam ne tey ji ku ko dégg loxo dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb Abdou Khoudia. Parce que boo xoolee ay waxu Abdou Nguer toujours, danga naan kii ay bal lay wax.
Ay ba.
Lu mu wax rek mu nekk loo xam ne tey danga naan lii sax nit waru koo wax. Surtout ci opposition, yow xale boo xam ne politique gaanoo, yow dangaa toog rek jàpp sa ñaambur. Kon li ñu doon wax ne Abdou Nguer dafa am ñu nekk ci ginnaaw, ñu ngi feeñ. Du ex maire ba seeti na ko.
Bart.
Patron seeti na ko. Ex maire ba seeti na ko. Di nga gis ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dinañ ko seeti. Te boobaa nee naa la Bougane dina ubbi baal bi, parce que ñu bëri ñemew ñu woon, parce que dégg nañ ñuy wax naan Abdou Nguer dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Dina leer. Bougane ubbi na baal bi te ñëpp laa la wax, maa la wax, dinañ jàpp yoon dem seeti ko. Bougane bu ko seetee, c'est normal. Parce que Abdou Nguer élément am la te këram la doon liggéey, loolu c'est normal. Ñu seeti ko parce que mënoo topp nit ki di ànd ak moom ba mu am jafe-jafe, nga jékki-jékki wan ko ginnaaw. Te bu subaa di nga dégg ne keneen seeti na ko, te ñoom ñëpp ca xeet bi fi jógee la ñuy bokk. Kon moo lay wan ne am na ñoo xam ne peut-être dañu nekkoon ci ginnaaw doon ko jox. Ndax boo xoolee Abdou Nguer ni chiffres yi ni mu koy waxee, yow moom mën a yem jàngul ji. Yow ay chiffres noo koy waxee, lu ñu waxee nga jël lëmbal ci ko. Te boo xoolee kaskam yooyu mu daan takk, mu jox ma Adji Sarr keroog ba muy def kii ba mu takkee écouteur ba mel na kuy def dictée préparé. Waaw, da ngay xam ne kii am na loo xam ne dafa nekk ci ginnaawam, waaye kaso kenn du ko yéene kenn. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom. Yàlla na gaaw génnee ko ci xat-xat.
Amiin, amiin, amiin.
Te bu fa génnee nag, bu dee dina gaaw a génn, ndax dossier chaque jour day génn de.
Waaw, chaque jour dañ koy gën a chargé.
Chaque jour dañ koy gën a chargé. Te loolu fii tamit wax dëgg Yàlla xaw ma lan moo ko jaral. Dara waru ko mën a jaral si ay nit ñoo xam ne tey dañoo toog seen kër, taali seen kilim muy sedd, lekk seen ginaar, tëgg grand monsieur, naan la saagaal ma diw ak xasal ma diw, ngay wax loo xam ne mooy loolu, te ñoom duñu mës a génn. Parce que nee naa la képp ku laale ci nguur goo xam ne barki Seydina Mohamed 1960 la ba tey, billaahi dootoo am dara Sénégal, parce que nit ñi ñoo doyal. Da ngay xool ñan ñoo fi nekk: PS, PDS ak APR, mais ñoom ñëpp jaar nañ fi. Tey ba sénégalais xool ne ñii kat wax dëgg Yàlla jaar nañ fi, bëggatuñu. Léegi ñan ñoo fi ñëw? Pastef ñoo fi ñëw, nit ñi am ci ñoom yaakaar, ñu jël réew mi amul at, ñu commencé di leen salfaañi, commencé di leen xas, commencé di leen wax loo xam ne tey tous les noms d'oiseaux. Nañ leen may ñu liggéey. Lii mooy dëgg.
D'accord. Ngoné, bi ñuy tëj émission bi sànq, dañoo wax ci kaaw ki nga xamante ni moom mooy Fallou Fall. Donc gisoon nga sénégalais du ñu taxawoo ci moom. Ba tey juge bi ne le 28 mai dina taxaw. Donc Sénégal yëpp di rafet njort. Loolu moo ñu andiwaat ci Serigne Saliou Ndoye Mi nga xamante ni dafa demoon Amérique, nekkoon fa chauffeur. Am benn tubaab donc ci li nga xamante ni moom lañ.